Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xamante ni ñoo sabab jataay bi, te ka ca jiitu Sëñ Siidi Mbàkke moom Seex Abdul Ahad. Waaye itam ñoo ngi nuyu Soxna Maymuna, di nuyu itam sunu wayjur bopp di Soxna Aminta Mbàkke moom Seex Abdul Ahad, di nuyu Sëñ Abdul Ahad Jaxate, di nuyu kilifa yi toog ci jataay bi yépp, di ndokkeel ñépp itam ci xew-xew bi ñuy waajal, di ci fàttaliku Seex Abdul Ahad radiyallahu anhu. Di sant itam ñi fi jël kàddu ñépp, di sant Sëriñ Seex Mbàkke Ñang ci waxtaan wi mu fi jiital. Di delsi nag ci tomb bi ñu jox, muy al islaamu diinul uxuwati wa tasaamuxi. Man nag gis naa ne tomb boobu te mooy lislaam diiney mbokkoo la ak xajoo, bu ko bëgg a waxtaane ci tënk, loo tënk-tënk da nga dikk ci ñaari tomb, mooy li jëm ci mbokkoo, mooy li jëm ci xajoo. Li njëkk li nag muy lislaam diiney mbokkoo la, lu dëggu la, ndax mbokkoo googu moo waral lislaam lim ko fonk, loolaa ko jural ak mbëggante guy dox diggante jullit ñi. Ndax loola kat li ko fa andi mooy li leen boole te mooy gëm Yàlla. Ndax li boole jullit ñi te gën a am solo ci li leen boole mooy gëm gi ñu gëm Yàlla. Moo tax sunu Boroom junj ko ne innamal mu'minuuna ixwa. Te taarix muy histoire saxal na ne pas-pas wala lii boole nit ak moroom ja, la ca ëpp doole mooy pas-pas. Pas-pas bokk na ci li ëpp doole ci lii boole nit ak moroom ja. Waaye pas-pas itam bañ ko nuñutoo, gis nañ ne pas-pasu lislaam bi boole diggante jullit ñi itam bokk na ci pas-pas yi gën a am doole ci diine ju fi mas a jaar. Bokk na ci li ak mbokkoo di jural jullit ñi nag mooy yërëmante juy dox seen diggante. Muhammadu Rasulullah walladina maahu asiddaau ala alkuffar waaye ruhamaau baynahum, dañuy yërëmante ci seen diggante. Te la ko jiital nag, la laytaay yërmaane jooju mooy li leen boole te mooy gëm Yàlla, li leen boole te mooy mbokkoo ci wàllu diine. Mu mel ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon feeñalal xeetam bi ne leen, su ma leen doon jox misaal ci jullit dëgg yi ni ñu war a mel, ci mbëggeel gi dox seen diggante ak yërmaande ji dox seen diggante, su ma leen ti doon jox misaal, dafa mel ne wennaw yaram su amee benn cër bu cay jàmbat aw mettit bu ko dal, mboolem yaram wa day ànd ak moom di yëg loolee mu yëg, doonte ne cër ba benn cër la, benn xaaj la ci yaram woowee. Bokk na ci njëriñi mbokkoo googu itam, dana tax jullit ñi di dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, ndax sunu Boroom moo ko mas a santaane: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Diggante jullit ak mbokkam jullitam, la war a dox seen diggante, su fa doxee dañuy mel na leen yonent bi meloon ne al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'da. Mi ngi mel ne ab tabax, Nee na mool ya nañuy jàppante, bu ci nekk di dëgëral moroom ja. Te loolu su amee rek mooy jur ak dimbalante guy dox diggante mbooloo mi, wala diggante kiy àtte ak ña muy àtte. Loolu itam buñ ko wëyalee, ca lañuy dem ba nga xamante ni ku am doole mooy jàppale ku néew doole ba mu mën a jóg taxaw, ku am itam mooy jàppale ku ñàkk ba mu jóge ca ñàkkam ga. Mu mel ne loolu bokk na ci li tax sax sunu Boroom farataal azaka, di ko jële ci ñi am, di ko delloo ci ñi amut. Te loolu mooy li ñuy tudde at-tadaamul al islaami, mooy jàppalante gu jullit yi war def seen diggante ci wàllu matière ak maanaa. Jàppalante ba ku nekk mën a dund dund gu nëtëx, jàppalante ci wàllu xam-xam, jàppalante ci lépp lu baax. Mbokkoo googu nga xam ne moo war a dox diggante jullit ñi itam, bokk na ci njariñ yi muy jur, mooy dana tax ñu mën a man di laayante biir, di diglente lu baax. Ku ci nekk bañ a dund moom rekk, yaakaar ne moom dong moo fi nekk, bañ a faale ñi ci des, waaye di laayante biir. Boo gisee lu baax nga koy digal sa mbokk, di ko xamal lu baax, di ko ko tegtal, di nangu ku la digal, di nangu ku la laabiire, waaye di laabiire nit ñi itam, di leen dénk muñ ak sax ci njub. Ndax kenn amul daraja ba tax nga yaakaar ne kenn waru la laayante biir, waaye nit itam du suufe daraja ba yaakaar ne du gis lu baax ba man koo xamal nit ñi, rawatina koo xam ne ni féete na ko kaw. Ndax ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ay taalibeem sax daanañ sàkku ci moom mbir, mu gis ne loolee ñuy sàkku ci moom lu baax la, mu defal leen ko. Nahju Qadaa'il Haaj nee na ca njëlbéen ga ay mbokki taalibe ñoo ko sàkku ci moom mu taalifal leen téere bu ñuy mën a xame ay teggin, tax mu def ko. Te ku nekk xam na ne sëriñ bi féete woon kaw, taalibe yi féete suuf, waaye ñoo sàkku ci moom loolu, mu defal leen ko. Saxiixul Buxaari, muy téereb xaddis boobu, ki ko taalif di al Buxaari moomu, nee na ca njëlbéen ga la tax mu taalif ko, dafa toogoon cib jataay, dégg ku naan: "Cey ku foboon xaddis yu wér yépp dajale ko ci benn téere, dana am solo de." Nee na mu bàyyi xel loola, di ca dox ba taalif téere bu mag boobee. Nga xam ne ka waxoon loola sax mën naa am xamul ne moo tax mu taalif téere boobu di Saxiixul Buxaari ak njariñ dim jur. Kon nga xam lu baax, lay sa warugar mooy nga jot li ko rek. Nit ña jaar nañ ca ak jaaruñ ci nag, meneen mbir la. Kon laayante biir ak gis lu baax di ko tegtal sa mbokkam jullit, luy firnde la ci ne mbokk nga, bokkoo nga ko, moom itam def na la mbokk. Ci kaw xajoo googu itam nga xam ne Islam daf koo xajoo ñeneen ñi nga xam ne dañoo yor leneen luñ tudde ay diine, moo tax lislaam wormaal barab ya ñuy jaamoo Yàlla, wala boog barab ya ñuy jaamoo lañ tudde Yàlla ñoom, ne bu ko kenn yàq, bu ko kenn màbb. Walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baad la hudimat sawaamiu wa biyaun wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha smullahi kasira. Barab yoo xamante ni siif yi dañ fay jaamoo Yàlla, digaluñ ab jullit na ko ne na ko màbb. Église yi nga xam ne nasaraan dañ fay jaamoo lañ tudde Yàlla, lislaam digalul jullit ne nañ ko màbbu. Ndax buñ ko doon màbbu, jullit yi, réew yi nga xam ne jullit yaa fa ëpp doole ba jëmmi jamono ji, dund fa ay siècle, ña ngi fa fekkoon ay église ak barab yu yahud yi doon jaamoo te jëlewuñ ko fa. Loola kon dafay tegtal ne lislaam xajoo woon na loola, xajoo woon na seen barab yooyu ñuy jaamoo lañ tudde Yàlla ba wormal ko. Loola itam xajoo ak Keneen kiñ bokkal diine moo tax mu ne woon seenaw ñam, jullit yi man ngeen koo lekk, man ngeen a lekk ñamu yahuud yi ak nasaraan yi, ni nga xam ne ñoom itam am nañ sañ-sañu lekk seenu ñam, yéen jullit ñi. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Ngir xajoo keneen itam moo taxoon jullit du noonoo moroomam nitam ngir ne ab yéefar la. Déedéet, jullit amut sañ-sañu noonoo mbokkam nitam ngir ne ab yéefar la. Déedéet, waaye da koy nangul ne ab yéefar la, muy jëflanteeg moom ci nite, ci nite, te di ko laabiir nag, laabiire ngir mu dugg ci lislaam. Waaye nag du ko noonoo ngir ne ab yéefar la rek. Loolu da koy bàyyi, xam ne ëllëg ka leen di atte wala seen ab atte mi ngi ci loxol Borom bi tabaraka wa taala. Alquran yàgg nañ cee yee lu baree bari. Nee na woon yahud yaa ngi nii ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi itam ne yahud yi nekkuñ ci dara, te ñoom ñëpp ñu yor ay téere yu ñuy jàng. Fuñ teg loolu? Xanaa xamuñ ne loolu ñuy wax, ñi leen fi jiitu woon loolu lañ doon wax. Waaye li ma leen di digal nag, yéen jullit, mooy ngeen xam ne bàyyi leen leen ca lañ nekk, ndax ëllëg Yàlla leen di atte. Fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyama fi ma kaanu fihi yaxtalifun. Kon jullit du noonoo ak nit ngir ne ab yéefar la rek, ngir mu noonoo ko ngir loolu. Waaye yéefar ba nag bu jubadee ba def lu dul noonu, da koy noonoo ngir jubadeem googee, waaye du ko teg ci kéefar ga rek. Loola itam moo tax ñuy gis ñu dul jullit di dëkk ci réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fa dëkk, di doxal seen diine te kenn bundoxataalu leen. Li ñuy tëjee rek, ndax wax nañu waxtu mi ngi jeex, mooy kuy wax loolu itam nag ne lislaam dafa xajoo ñeneen ñi, daf leen a yaatal, war nga cee andi ay misaal yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundoon na ko. Wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam teertoon na benn délégation boo xam ne ay chrétiens yi lañ jóge woon Éthiopie. Bañ dikkee, daf leen a teral, moom ci boppam moo leen doon ganale, ndax nee na la tax mu leen di ganale, ba fa jullit ya demee dañ leen a fonkoon. Moo tax kon nee na man ci sama bopp, man yonent bi, maay ganale délégation bi, donte ne ay chrétien lañ. Loolu kon nag lu mat a bàyyi xel la, yonent bi ci boppam di ganale ay nit ñoo xam ne du ñuy ay jullit ngir wàccuwaay bu ñu am fa moom. Muy benn. Bu ñaareel ba, yonent bi itam teertu woon na benn délégation boo xam ne nii ay chrétiens lañ jóge woon Najran. Yeggoon na ci xajoo leen ba may leen ñuy jaamu la ñuy jaamu ci biir jàkkaam ja. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ku dul jullit ñu may ko muy jaamu la muy jaamu ci biir jàkkay jullit ñi, loola fa la xajoo mën a yem. Beneen ba ci topp itam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangoon naa jël hadiye ju jógee ci Muqawqis ca Égypte te nekkutoon ab jullit, te mooy soxna sam ko joxoon, nga xam ne moo mujj muy Maariyatul Qibtiya, moo juróon yonent, moo juróon Ibrahim mi doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xamante ne ak goromte doxoon na diggante yonente bi ak chrétien yooyu, te ay aqbaat dañ dëkkoon Égypte. Ba tax ñu wax ne nee na woon: "Istawsu bil qibt xayra, fa inna lii fihim nasaban wa sihra." Maa ngi leen di dénk chrétien yooyu nga xamante ni ñooy aqbaat yi te dëkk Égypte, donte ni duñu ay jullit, ndax maa ngi leen di bàyyiloo xel ne nag ne am nañ aw askan wu dox sama diggante ak ñoom ak gorolonte. Naka noonu itam Mut'im ibnu Adi doon toon ab jullit, waaye dafa masoon a aar yonente bi mu jógee Taayif, yonente bi làqu ci moom ba dugg Màkka, mu dimbale ko. Kooka nee nañ dafa dee ci ak kéefër, waaye ba mu faatoo yonente bi delloo na ko njukkal, ndax waykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni mooy Xasan wayoon na Mut'im moomee, doonte ne du ab jullit, ngir delloo ko njukkal, te mel ne yonente bi bég na ca way woon ko way, ndax dafa wax ne: "Falaw anna dahran axlada majdahu l yawma waxidan la axlada dahru majdahu l yawma mut'ama." Bu fekkonte ni jamono dana fi bàyyi kenn ngir ak mbaaxam, Dana fi bàyyi Mut'im mi ngir lim defaloon yonente bi, donte ne ab yéefar la. Waaye wax nañ ne ba mu waxee bayit boobu moom Xasaan, yonente bi sax yegg na ci ay ronxañam di tuuru ngir xëy na bég kum bég ci li Xasaan wax ci àqi kooku nga xam nente ni jàppale woon na ko, aaroon na ko te doontoon ab jullit sax. Daana teew céeti yéefar yi. Bu ab yéefar daa céetal, yëgal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi daana dagg ay yitteem dem fekk ji céet ga. Daana seeti yéefar bu wopp, daana teral yéefar bu ko siyaare si. Naka noonu itam ay chrétien sax wàcc nañ ci këram ñëw, mu teral leen, lalal leen abaayaam ñu toog ca. Loolu nag kon fala yëg ak xajoo mën a yem. Kon waxtaan wi desoon na, waaye ginnaaw waxtu foofu la yem. Loolu rek lañ ci doon kii wax ngir ne xam ne diiney lislaam diiney mbokkoo la, diiney lislaam diiney xajoo la. Kam yi xatal nag kon mooy kan? Mooy koo xam ne dafa yëkkati ngànnaay noonoo jullit ñi, kooko moom du ko may dara, ndax asiddaau alal kuffaari la wax. Sëriñ Tuubaa nee na woon ba muy tagg saxaaba yi ne na usulun alal aada masaabiixu fi duja wa kullun sujaahun rësa dil kufri yajzau. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ ñoom saxaaba ya. Buñ masaa jàpp ab yéefar bu dëng, bu jubut, bu leen noonoo, buy xeex ak ñoom, dañuy dagg te boobu sànni fële. Xam nga kon buñ dee wax xajoo nag ci mooy diggante jullit ñoo xam ne xeexuñu ak ay yéefar, yéefar ya may leen jàmm, nañ leen may jàmm. Waaye bu fekkente ne xeex a jot nag, boo boobaay jullit ñoom asidda wa alal kuffaari la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.